Ñoo ko gisandoo nii ngeen di gis nii, image yi ngeen di gis mooy oto Ousmane Sonko, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy waa GIGN ñoo ngi jaay doole bëgg a jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy d'abord ñi nga xam ne ñoom ñooy assurer sécurité Ousmane Sonko pour bëgg a jël Ousmane Sonko jël ko yóbbu. Ñu ngi koy kidnappé di ko yóbbu. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Lii faw ñëpp gis ko, ñoo ngi ko bëgg a kidnappé di ko yóbbu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag dañuy ñëw ci li xew ci bisu mercredi tey bi 3 mars, yamuk wuy ji Ousmane Sonko gannaaw convocation bi ko jébbal ñeel affaire Adji Sarr. Dafa am lu garaaw a garaaw lu ci am te faaw ñu leeral ko Sénégalais yi. Benn bi mooy provocation, ndax la vérité mooy gars yi bëgguñu woon Ousmane Sonko wuy ji yoon. Démb bi mu defee woon déclaration ne dinaa wuy ji, gouvernement bi dañoo amoon déception bu rëy a rëy, ndax objectif bi moo nekkoon daal di koy fekk këram toroxal ko. Di ngeen déglu ci biir vidéo bi préfet bu Dakar muy Alioune Badara Samb naan takk der yi tiire leen ci kaw doomi aadama yi ànd ak Sonko. Su ko defee Sonko ñibbi këram wàññeeku, ñu daldi ko fay fekk jàpp ko. Dañuy ànd ak yéen yoon wi Ousmane Sonko jaar, li ci xew yépp ak ndëgg sërëx yi ñu lal juste pour sàkkal ko pexe, sàkkal pexe ñi mu àndal, daldi tiire ci kaw sénégalais yoo xamante ni nee na ñoom jàmm rek la ñu bëgg. Jàpp garde corps Ousmane Sonko daldi koy kidnappé moom Sonko. Nañu dem ngeen suivre étape par étape.
Nëbbab Yàlla jomb na ab jaam di ko xam. Nëbbab sunu borom jomb na ab jaam di ko xam. Yàlla moo fi ne. Billaahi wallaahi taalaay. Ok, jërëjëf.
Yaay booy, loo wax?
Ma ni Sonko bu soobee Yàlla yeneen bi, Sonko ndam rek lay am. Bu ko neexee ku ne ñu faagaagal la, bu ko neexee jàmmam ñu faagaagal ko. Waaw, jàmm lay am.
Ñoo ngi dugg ci VDN bi, yoon bi Ousmane Sonko waroon jaar ngir dem wuy ji. Ñu wax takk der yi ñu baare leen, maanaam buñ fi jaar. Ñoom nee nañ ñoo koy tànnal yoon bi mu war a jaar.
Mel ni dañoo bëgg a dégager Ousmane Sonko tey jii nii. Dafa mel ni Ousmane Sonko bëgguñu mu ànd ak ndaw ñi, te ndaw ñi tey dañoo ñëw ne dañuy ànd ak moom, dañ koy exprimer seen mbégte, exprimer seen coofeel tey jii nii ndaw
Bon, pour le moment jàpp naa ne warul am problème parce que président lañ convoqué tribunal muy dem, te jàpp naa ni kenn waru koo wutal yoon bu muy jaar. Donc fi lañ bëgg a jaar, wax naa ko officier bi, mi ngi concerté waa ak autorité yi, maa ngi taxaw di ko xaar. Pour le moment daal loolu moo fi nekk quoi.
Waaw, dafa mel ni rek bu ngeen seetloo li nga xamante ne mooy li fi am, dafa taxaw fi nga xamante ne moo di rond-point Orange moom président Ousmane Sonko, ndaxte cortège u président Ousmane bëgg a dem wuyu ji fi ñu bëgg a jaar mayuñ leen ko. Dafa mel ni ñi nga xamante ne ñoom doy force de l'ordre yi dañ koo bëgg a imposer itinéraire bu muy jaar. Moom président Ousmane Sonko ak ndaw ñoom àndal nee nañu jaaruñu noonu, dañoo am seen yoonu bopp te dañ koy respecté. Moo waral ñu téye ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko fii nga xamante ne moo di rond-point Orange. Moom président Ousmane Sonko fi ne nii mënatu la avancé. Moom président Ousmane Sonko tey jii mi ngi nii taxaw na fi nga xamante ne moo di rond-point Orange, ndaw ñi di ko exprimer seen solidarité.
Finalement Ousmane Sonko pour bëgg rek jàmmam mu ne nañu jaar yoon bi ñu bëgg ñoom ñu jaar.
Non, président ci boppam moo ne ma nañ jaar nii.
Waaw, kon dégg ngeen ko président.
Pour le moment jàmm lañ bëgg quoi, voilà.
Tey jii nii ngir bëgg jàmm, ngir bëgg jàmm ak salaam, il vient d'obtempérer, il vient d'accepter, il vient d'accepter. Est-ce que sax acceptation la? Est-ce que nekkul ne daa amatul choix? Parce que gis nañ ne kat réew mi jaay doole moo fi am. Fi mu bëgg a jaar fexe nañ ba ne du fa jaar.
Gars yi jaar yoonu Mermoz bi biñ leen forcé, lépp rek ngir bëgg jàmm.
Jël Mermoz ngir wuyu ji fële nga xamante moo di tribunal.
Oh, ma ngay jooy ndeysaan, ma nga taxaw ca balcon ba di jooy, yaram bee daw. Ndaw saa ngi taxaw ci balcon bi di jooy ndeysaan, bëgg dafa foor.
Sonko! Suñu bakkan la ñuy joxe, suñu bakkan la ñuy joxe, suñu bakkan jël nañ ko.
Sonko rek. Waaw, ñu nag moom ba tey ñun ñoo yeddoog moom, ñun ñoo fanaanoog moom. Waaw, amul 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 ragal amul.
Sonko! On est déterminé à faire tout. On est déterminé à défendre notre leader jusqu'à la fin. Oui, il faut que on respecte les gens dans ce pays-là. Voilà, on a d'autres choses à faire, mais on a laissé notre boulot pour venir soutenir Ousmane Sonko. C'est pas logique. Ce qui se passe, c'est pas logique. Il faut faire de la politique autrement. C'est pas respectueux dans ce pays-là.
Ñu envoyé waat ay takk der ngir ñu baare leen.
Xeer jógul. Ñan noonu?
Il faut le dire, il faut le dire. Lii du yoon, alkaati yi ñu ngi baax, ñu ngi nii. Nit yaa ngi nii taxaw fii côté bi.
Waaw, nañ bàyyi nañ xeer jógul. Lu tax lacrymogène di naaw?
Kenn sànniwul, waaye ñi nga xam ne ñooy takk der yi buur ñu ngi sànni.
Mais fii xool leen réaction wu ndaw yi ak discipline bi ñu àndal.
Yéen a ko gisandoo, ndaw yi ñëpp toog nañ, nee nañ non à la violence, ñoom ñëwuñu pour violence, ñoom ñëpp toog nañ face aux gendarmes.
Xam ngeen ni ñii jàmm rek la ñu bëgg, indiwuñu ay xeer, yoruñu ngànnaay. Nee nañ dañoo bëgg gunge ndayu mbili gi, buñ ko dégloo ba noppi ñu gungewaat ko mu dellu ñibbi. Mais préfet muy Alioune Badara Samb, ci ndogal yu mu jot tukkee ca kaw, moo lànk ne loolu du fi amee. Ci image yi bu ngeen seetloo, tout le temps mi ngi communiqué di am ñu muy waxal, parce que li ñu bëggoon mooy taar réew mi. Ndaw yi bu ñu fippoo ñu daal di koy nag jiiñ Ousmane Sonko, am lu ñu teg ci ndoddam. Lii moo ne woon objectifu tey bi, programme bii la ñu tegoon tey pour jàppale Ousmane Sonko, te lépp dina leer ci suite vidéo bi.
Lu wax Jibril, lan la préfet wax?
Xaaral, damay dem président.
Mu ne lan la ko wax président?
Allez-y là-bas derrière.
Ah, de l'autre côté. Ah, waaw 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 waaw.
Buur, maa ngi lay nuyu rek.
Waaw imam, ziar naa la. Imam, imam, waa la
Na nga def? Waaw, mais lii lu mu doon, lii kenn mënu ko xam. Ñoom nee nañ may nañu 3 minutes pour ñu sinon ñu chargé xuma.
Ah, loolu lañ wax.
Loolu lañ wax. 3 minutes pour ñu tas.
3 minutes pour ñu charger. Nee na may na imam, nee na may nañ leen, dañ leen a wax ne may nañ leen 3 minutes pour ñu charger. Ndaw ñu toog nañ ci kaw tali bi. Ñu gën a kii tëdd nañ. Ndaw ñu toog nañ ci tali bi, ñenn ñi tëdd nañ.
S'il vous plaît, qui se disperse, sinon on va charger.
Waaw, dégg nga préfet nee na s'il vous plaît, s'il vous plaît, qu'il se disperse, sinon on va charger. Oh, préfet nee na s'il vous plaît qu'on se disperse, sinon on va charger.
Maître, nous sommes tous des Sénégalais. Moi, je suis un administratif.
Faut éviter les.
Non, il n'y a pas de souci. S'il vous plaît, on ne veut pas avoir de grabuge.
Les gens ne diront pas que on n'a pas été compréhensif. Demandez à votre client de se déplacer avec 2, 3, 4 véhicules, on l'encadre, mais il est hors de question que les gens l'accompagnent à pied ou en moto. Hors de question.
Mais préfet, on a que quatre véhicules, non.
Non, ça, je suis formel.
D'abord, on a quatre véhicules.
4 véhicules, 5 véhicules, il n'y a pas de problème.
Le premier barrage, on a laissé passer.
S'il vous plaît.
Non. Actuellement, où est-ce que vous voulez qu'on passe maintenant?
Combien de véhicules vous voulez?
On a quatre véhicules.
Les 4 véhicules peuvent passer, il n'y a pas de problème.
On doit passer, mais il n'y a pas de problème. Ok.
Mais demandez, s'il vous plaît, de grâce. Demandez, s'il vous plaît, de grâce aux gens de se disperser. Sinon, on sera obligé de charger.
Monsieur le préfet, xale yi mënuñu leen a téye.
Mais déglu leen fii réaction Alioune Badara Samb muy préfet bu Dakar, bàyyi leen xel bu baax a baax ay kàddoom.
Bàyyi nañ ko. Voilà. Nañu door lacrymogène ñëpp tas. Même la presse, quitte à ce qu'il rentre chez lui. Après, les gens vont prendre un mandat d'amener. Parce qu'ils jouent en réalité. Nañu door lacrymogène ñëpp tas. Même la presse, quitte à ce qu'il rentre chez lui. Après, les gens vont prendre un mandat d'amener. Parce qu'ils jouent en réalité.
Oh, c'est une triste nouvelle. Nee na disperser tout le monde, même la presse. Oh, métti na, dina métti.
Nee nañu tirer ay grenades lacrymogènes, bu ñu bàyyi sax presse bi, même journaliste yi, bu ko jaree sax Ousmane Sonko ñibbi këram, ñu def mandat d'amener, maanaam daal di koy fekk këram, gëtëm gëtëmee ko, toroxal ko, yóbbu ko. Te ñun gëm nañu lii doy kàddoom, marionnette la bu ñu yónni moom Alioune Badara Samb di préfet bu Dakar, dafay rek exécuter. Am nañ lu gën a yomb mooy xalal ko yoon mu dem ñu déglu ko, d'autant plus que sénégalais yi génnoon ngir daal di koy gunge, buñ koy déglu moom Ousmane Sonko du ñu dugg ci biir, ci biti la ñu nekk. Lii ana lan moo ko gën a yomb? Sénégal am jàmm. Mais benn nee nañ ko doo jaar ci VDN bi, côté Mermoz ngay jaar, daal di koy tànnal yoon, mu nangu ne waaw d'accord naa, mu daal di jaar ci yoonu Mermoz bi, ñu baarewaat ko. Lii bu dul provocation lu mu doon? Macky Sall ak Antoine Félix Diome ñoo bëgg a taal Sénégal. Rax ci dolli ñu ne takk der yi ba tey ci bésu mercredi bi ñu wax takk der yi jàpp leen garde corps Ousmane Sonko yi.
Mais ñi ñan la ñi ñu koy jàpp ñan la?
Non, ñii waa dig la, mais ki sama grand frère la, mais moom garde corps Sonko.
Ah, ok. Garde corps Sonko.
C'est-à-dire que à un moment donné Sonko amatul woon sécurité ndax jàpp nañ ñi koy garder di wattu kaaraangeem. Noonu lañ ko kidnappé, jàpp waa Jotna TV muy média bi muy àndal pour ñooñu bañ a filmer li xew après.
Gisandoo président Ousmane Sonko wàcc na ci oto bi, gars yi na ko duggaatal, wàcc na ci oto bi, gars yi na ko duggaatal.
Wàccal gars yi day sóoraale gars yi, doo ko dagg bés
Voilà,
moo gën quoi.
ñoo ko gisandoo, wàcc na ci oto bi moom président Ousmane Sonko doon doxantu, gars yi na ko duggaatal, fii doo fi wàccee, xale yi duñu la gis parce que gis la mooy amaat doole, gis la mooy puiser waat énergie, gis la mooy jaamaarloog ñun. Yow duñ la may xale yi di la gis ndax gis la googu arrangé wuñu. Lii daal mooy li nga xamante ne moo am fii. Doy na waar, doy na waar lool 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 lool. Président Ousmane Sonko fi mu ne nii daanaka sax mën nañoo wax ne il est kidnappé, dañ ko kidnappé, mënatu la génn ci otoom, dañ ko koo tere. Ñoo ko gisandoo nii ngeen di gis nii, image yi ngeen di gis mooy oto Ousmane Sonko, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy waa GIGN ñoo ngi jaay doole bëgg a jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy d'abord ñi nga xam ne ñoom ñooy assurer sécurité Ousmane Sonko.
Bëgg a jël Ousmane Sonko, jël ko yóbbu. Ñu ngi koy kidnappé di ko yóbbu. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Lii faw ñëpp gis ko. Ñoo ngi ko bëgg a kidnappé di ko yóbbu. Ñoo ngi koy bëgg a jaay doole di ko yóbbu. Fi mu ne nii ñoo ngi jaay doole président Ousmane Sonko. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Lii mooy li am Sénégal. Fi mu ne nii ñu ngi ñuy jaay doole, ñu ngi ñuy dàq, ñu ngi ñuy xoqañal, ñu ngi ñuy exercer violence suñu kaw, répression, contrainte, absence de liberté, ngir bëgg a jaay doole président Ousmane Sonko yóbbu. Lii daal mooy li nga xamante ne moo fi am. Ñii nga xam ne ñoom ñooy waa gendarmerie nationale, tey jii ñu fi nekk di jaay doole. Ñi nga xam ne ñooy waa gendarmerie nationale, tey jii nii par Macky Sall ñi nga xamante ne moom mooy joxe ordre yi, tey jii ñu ngi jël di jaay doole ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Ñun daal ñoo gisandoo loolu. C'est malheureux, c'est vraiment malheureux. Te lii mooy li nga xamante ne moo am Sénégal. Kon ñun ñëpp ñu gisandoo ko, ñu xam ne gaa ñi nee nañ déet, Ousmane Sonko duñ ko fi jële, waaye ñu ngi koy jaay doole ngir yóbbu ko. Lii faw ñëpp gis ko, lii faw ñëpp xam ko. Lii daal mooy li nga xamante ne moo am ci Sénégal. Lii daal mooy li nga xamante ne moo am fii nga xamante ne moom mooy ci rond-point Mermoz. Pour leen rek moo leen ñor, mooy fexe ba jële fi ki nga xamante ne.
Ki doon wax noonu mooy journaliste Jotna TV bi doon commenté. Dañ ko arrêté automatiquement, jàpp ko, daal di kidnappé Ousmane Sonko. Procureur santaane ñu jàpp Ousmane Sonko, yóbbu ko section de recherche ngir toppee ko lu ñuy wooyee trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée.
Ñoo ko gisandoo, jël nañ sécurité Ousmane Sonko. Waaye GIGN en ce moment wër nañ oto bi nga xamante ne moom mooy oto Ousmane Sonko. En ce moment lu ñu nam mooy fexe ba jël ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko yóbbu ko. Ñoo ko gisandoo, ñoo ko gisandoo. Waa GIGN ñëw nañu. Fexe nañ.
Donc il faut que sénégalais yi xam fan la ñu tollu tey. Lu am ëllëg, benn responsable la muy Macky Sall, Antoine Félix Diome, Malick Sall muy ministère bi ñu dénk wàllum yoon, Alioune Badara Samb muy préfet bu Dakar ak procureur muy Bassirou Gueye. Xam nañ ni mënatuñ toppee Ousmane Sonko wàllum viol. Naka la ñuy def mooy dal di koy provoqué. Ñun ñëpp suivre nañ li xew tey, ñu toppee ko trouble à l'ordre public, dal di koy nëbb jant bi. Lii moo newoon programme tey bi, lii lañ tëraloon ngir sàkkal pexe Ousmane Sonko. Bu amee kenn ku bëgg a taal Sénégal, Macky Sall la ak coggu yi mu àndal. Li ci des nag mooy résistance. Taxaw xeex jot na tey, ñëpp seen xol dafa jeex. Dossier bi ñëpp xamoon ne ni complot la, moo tax depuis le début ñu teel a jël position, parce que xam nañ ni ñii fa ñu jëm ak Ousmane Sonko mooy jàpp ko. Kon résistance dafa jot, jàkkaarloog nguur gi, ndax lii bu naree continuer mooy ñun ñëpp mën nañoo jàpp teg suñu kaw ay tuuma yoo xamante nii defuñ, waxuñ, yëguñ, tinuñ. Lii du combat Ousmane Sonko, combat wu bépp sénégalais la, dañu war koo xeex. Lii la ñu bëggoon leeral tey, daañu ci dellusiwaat ndax lii xew actuellement Sénégal, c'est extrêmement grave. Dañu bëgg jël en otage Ousmane Sonko, toppeetuñ ko mbiru viol parce que xam nañu loolu échoué na, mais trouble à l'ordre public lañ ko bëgg a toppee. Ñoo ngi topp nag mbir yi, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.